Yile kàddu la yëkkati. Jëwriñ Ndiassé, sa jàngat, parce que itam wax na engagement individuel bi nga xamante ni mooy ña ca plateau ba, waaye wax na itam ci responsabilité bi nga xamante ni moom mooy tukkee ci télé ba lay invité, groupe Futurs Médias en l'occurrence. Waaye itam ñëwaat na ci ñoom, nee na kilifay kër googu patt la ko nit ñi xamee, yooyu yëpp ñëw na ci. Nee na dañoo war a respecter itam institution yi, waaye ñoom itam da leen war a respecter.
Ci saaga yi, wax na ci saaga yi de.
Buuba mënoon na def lu gën a yomb. Maa ngi jéggalu Sénégalais yi, di jéggalu l'honorable, di jéggalu Sénégalais yi doon seetaan ci turu Youssou, président Youssou Ndour ak waa Futurs Médias yëpp. Wax ji farak laay wala déet. Xanaa Youssou Ndour tey la may patt ji du moo fi créé fekkee ma ci boole.
Fekkee ka ci boole woon kon.
Waaw, tamit affaire yi du woon bërki démb, démb la. Mu dox suñu xel moom na génn jéggalu au nom de toutes les Sénégalais, wax ji jeex. Tu vois. Et puis loolu du wax quoi que ni ku ci nekk li ngay wax yow la engagé, non. Tu vois, oto boo koy dawal, yow mi chauffeur bi, yow yaay responsabilité oto bi yëpp, sécurité oto bi, wala déet. Avion sax boo ciy dugg avion, mais avion boo ciy yéeg, boo mandee, mais aviateur bi du la danaan la noonu doo yéeg sama avion. Ñiy yéeg, aviateur bi moo leen di tànn. Ku ci lucidul doo yéeg. Parce que sécurité ñi nekk ci biir avion bi, moom loolu lay sàmm.
Et puis day naan sax takk leen ceinture yi, boo takkul ceinture mooy.
Yaa ngi dégg wax ji. Donc boo yoree plateau, yow miy journaliste nga invité. Comprendre nga, yow yaay conducteur plateau bi. Boo gisee koo xamante ni dafay dérailler, yow yaa ko war a remettre. Tu vois. Loolu moom mooy responsabilité. Ndeer xaw ma ndeer xaw ma deer.
Der.
Waaw, ndeer deer ak teer. Tu vois, li nga xamante ni moo am solo mooy moom ba mu gisee sa waay mi ngi wax naka su dul noonu, daf ko waroon a maa ngi jéggalu Badara, parce que.
Canaliser ko, mais Badara dégluwul woon nag yow tamit.
Mu fay micro bi. Wala mu
Sax Buuba sax jéem na ko. Jéem na ko canaliser.
Waaye daa bàyyi ba waa ji wax ba géex, muy doog a naan ay kii.
Jëwriñ nag yaa ngi koy mettal nag. Buuba nag canaliser na ba Buuba dafa meroon sax, ndax nee na leen ñaari émission wu sept nit, ñaari nit kese mel na ñoo moom plateau bi.
Loolu moo loolu wax ji, loolu may Badara, tu n'as pas le droit d'insulter l'honorable. Loolu la waroon wax directement. Est-ce que comprendre tamit.
Xam nga man Xam nga man dal na ma.
Dal na.
Je pense que ñu bëri xam nañ, yëg nañ loolu. Mooy en pleine émission, maa doon animé l'émission qui s'appelle Diso. Ma invité woon benn apériste. Mu saaga Bougane, par exemple. Parce que Bougane la woon. Moi, je suis pas de Bougane. Mais sama émission, je l'ai dit, boo saagawaatee damay lay génne plateau bi. Mu ne ma génne ma, ma ne ko sors de mon plateau. Sors de mon plateau. Du ma la ko seeta, du ma la ko may. Parce que émission man maa ko.
Yaa ngi conduire.
Man maa koy conduire et
Sa responsabilité engagée itam, oui.
Sénégalais Sénégalais ñu ngi may seetaan. Sénégalais ñu ngi may seetaan. Maintenant li mu wax aussi, Bouba lu mu wax aussi. Bon, c'est vrai, mënoon na jaar fi nga wax. Mu franc waxi franc laay. Waaw, mais bon, nañ jàpp ne rek vraiment def na mea culpa. Et si on retient tout simplement que lu mel ni dootu fa am. Voilà.
Kenu lu mel nii dootu fee am. Ci communiqué bi nga xamante ni bureau politique bu Pastef def nañ ko, ñoom ñu ngi interpellé directement kii di CNRA ak CORED. Jawrin Ndiassé, bi nga liiree communiqué bi, ndax ñi def ay sorties bëri na, ah Moustapha Ndiek Sarré, su ministre bi ñu dénk porte-parole gouvernement, génn na, Cheikh Tidiane Youm, honorable député bokkee ca PUR, moom itamit génn na addu ci.
Mais Bamba moom lu mu ci xalaat?
Aliou Bamba tey nee na dafa toog toogaayu nag mooy DG Sidi Diop dañ ko woo ci signature contrat, Sidi Diop waykat, ci signature contrat Franc ak mbër ma, ay waay, mbëru Pikine bi nu mu tudd?
Eumeu Sène.
Déedéet, boy la mbokku Balla Gaye 2 bi, kiy ànd ak Balla Gaye rek.
Ama Baldé. Léegi ñoom ñaar ñuy xeex, Sidi Diop taxaw di continuer di way ay wayam ba leen ñoom ñuy xeex, ña ngay reyante, moom fa mu taxaw jógu fa. Tey Bamba, taxawaayu Sidi Diop boobu la toogee ci plateau bi.
Badou.
Tey du chroniqueur bee toog, mais journaliste bee toog. Aca jëwriñ Ndiassé, gis nga ni ñuy interpellé directement ñi nga xamante ni moo di CNRA ak CORED, ban jàngat ngay def ci lu ni mel?
Bon, c'est vrai que lépp loo gis foo mu am ñu koy régler, ñu koy xamante ni ñoom ñooy, naka ngeen koy tuddee sax, autorégularisateur xaw ma.
Waaw, régularisateur.
Yaa ngi dégg wax.
Autorégulation.
Waaw. te ñoom Nag seen bopp autorégulation la ñu.
Yaa ngi dégg wax. Waaw, loolu moom c'est normal quoi, yoon la ñu génn wax parce que lii fi am démb dafa ëpp. Loolu dafa ëpp quoi.
Mais Jëwrin, am na ñuy wax itam depuis ce matin que ni fen, da ngay fen wala fen yooyu du saaga.
Du saaga.
Nee nañ kañ, depuis quand la fen nekk saaga? Est-ce que du li mu tegg nul rek
Waaw, léegi loolu da nga naan képp ku naan fen du saaga. Est-ce que teg nga mën ngaa teg sa doom wax ba pare sa doom ne la da ngay fen, ndax dina la neex?
Kese de.
Fen saaga la Sénégal, ku ko wax rek. Dañ la ko dañ la dañ ko waxul sa ndey, waxal sa baay.
Wax ko sa baay.
Waaye fen saaga la ci Sénégal.
La ilaha illallah, xoolal.
Ñàng na de fi nga ko tibb.
Xoolal.
Fi nga ko tibb ñàng na de.
Fen, ku la ne fen du saaga.
Waaw.
Dañ ko waxul sa baay, wax ko sa ndey.
Mooy ci xam nga man bien gi.
Sénégal du France, Sénégal du Tugal. Nga xam ne foofu doom mën na ne bàyyi tu mens.
Je te le jure. Dégg nga man kay.
Yaay mën na ne bàyyi tu mens. Sénégal nag loolu kenn mënu ko def.
Déggoo lu ma la wax. Man maa ci am direct.
Man sama sëriñ Kese ku ma ne sama sëriñ ke waxuma la sama baay ak sa ndey de, sama sëriñ sax boo ma ne sama sëriñ day fen. Billaay dootoo ko def.
Baa du nga wane sa diisaay ko.
Non, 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 non.
Mais c'est que fii nag dañu miin saaga ba parfois duñ ko xaw a Xale bu juddoo Insulté, je pense que c'est désolant.
Mais looloo bon nag. Je vous jure, looloo bon.
Jërëjëf kon ne.
Non, xam
Mais di wax naan ci société bu mel ni société sénégalaise naan dañoo miin sénégalais, c'est ça ce qui est catastrophique.
Waaw, mais société boobu, société Maintenant Société boobu nag, loolu nag c'est ça qu'il faut enlever au Sénégal. Vous ne pouvez pas avoir des Badara Gadiaga toog ci télé di saaga nga ne la société ne peut pas être comme ça. Man sama doom bu ndaw moo tax mu ne eh kii day saaga.
Oui, am nañu éduqué ñooñu, c'est vrai.
Voilà, man sama doom du saaga. Moo fen du génn ci làmmiñam.
Dëgg dëgg.
Parce que dañ ko éduqué.
Dañ ko yar.
Maintenant buñ ko ñu yarul nag, boo génnee ci biti da ngay yóbbuwaale sa yére. Loolu rek moo fi ne. Waaye fen moom saaga la ci mim réew. Waaw, fii ku fi ne fen da ngay fen, saaga nga ma. Man ku ma wax sax da ngay fen.
Jot sa jikko.
Waaw.
Xanaa ñu woo saa wolof ma xam ah.
Jot sa jikko.
Saa wolof. Saa de moom miin na ko da leen a baatu wolof la.
Non, léegi xam nga, mais même bu dee baatu olof la sax, xam nga dafa am lu ñu jàngale, dafa am lu araam, lu ñaaw,
Lu teggi newul.
ak lu ñu sib.
Waaw lay.
Lu araam, lu ñaaw ak lu ñu sib. Mais olof moo am beneen ci xeetu code boo xamante ni moom la ñuy tuddee yar ak teggin. Xam nga yar ak teggin bokkuñu.
Déedéet.
Teggin moo gën a kawe yar, parce que teggin dafa laaj teggin, sagesse la. Fi nga sëñ Touba daf ci insister adab. Adab.
Al atabi moo ko wax de.
Daf ci insister.
Nee na la jikko ju rafet ja.
Waaw, nee na xam-xam bu ñëwee, yarax teggin ñëw. Nee na bu benn namee ñàkk na xam-xam ñàkk, na yarax teggin ñëw.
Wallaahi.
Ndaxte moom lañ ko, mais teggin dafa laaj connaissance de cause, parce que teggin mooy lu nekk nga teg ko fa mu war a tegu. Yar nag mooy que da ngay commencé sa baay nga jàppee ko comme sa baay, commencé sa ndey nga jàppee ko comme sa ndey, ku la mag nga jox ko cër, koo tollool def ko comme sa bopp, yow koo féete mag da nga ko yërëm. Code boobu la sëñ Touba wax ci Matlabul Chifaay.
Léegi boo delloo ci li nga wax sànq, nga ne dafa am lu ñaaw, lu ñu siib.
Ak loo xamante ak lu xaraam.
Ak lu xaram.
Jett yooyu.
Léegi foofu dama lay jox ci rootkatu ci kii di root ci robinet. Robinet baa ngi ci ëtt ba, mu root fa. Kele dem ci toilette yi, root ca robinet ba. Bu ñu la indilee ndox bi ñu root ci toilette, doo bu ñu leen toilette ba la jógee doo ko naan.
Doo ko naan.
Pourtant même robinet bi lañ jógee.
Waaw.
Xam nga robinet la.
Waaw.
Ñaar yow robinet la.
Ñaar yëpp robinet la.
Même source lañ jógee.
Waaw.
Mais lee lu mu nekk toilette mooy li ngay wax, dañ ko sib.
Waaw, ñu mel ni rek potu sàmbur ak potu ndaa.
Mooy potu sàmbur ak potu ndaa. Potu sàmbur lu mu bees bees bees, ah, lu mu bees bees potu sàmbur, nga ñëw fekk paan ndox mu bu fees. Nga ñëw nga tànk ci, nga ci naan.
Bu kenn utilisé gul sax, bu ñu jëndee bu bees tax.
Ma ne la bu Bu bees tax boo ci tànkee ni nga naan.
Doo ko naan.
Gars yi ñëpp dinañ la xool.
Kooku servir da daan respecté woo ko.
Et Pourtant moom potu ndaa bi.
Te pourtant pot la rek de.
Pot la, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci bagage yi.
Jëlal pot. Non, jëwriñ amoon.
Voilà.
Mais DG, ci yow lay desandi. Yaa ngi gis bureau politique gu Pastef ci ba nuy terminer li nga xamante ni moo di seen communiqué bi, dañoo sàkku ci CORED ak kii di CNRA mu réagir ci lu ni mel la.
Oui, mooy évidemment, xam nga man rek dal na ma fi yàggul. Ak CDEPS aussi war na réagir. Ah waaw.
Ah, loolu histoire boobu jeexul.
CDEPS, non, du histoire boobu, du question jeex. Dama ne CDEPS war na ci réagir parce que c'est une entreprise de presse.
CDEPS.
Non, moom entreprise de presse moo ko def. CDEPS mooy l'association des.
Mooy ñoom Maïmouna Ndour Faye.
Mooy l'association des entreprises de presse.
Ak kii ba.
Maam Ibra Kane.
Waaw.
Mouhamed Ibra Kane.
Voilà.
Mi la fi tutuwaay.
Voilà, donc je pense que c'est aussi ça le rôle du CORED, du CNRA, CDEPS. Des fois baax na. Je pense que peut-être CORED mën nañ jàpp ne parce que puisque le tribunal des pairs du agir à travers un communiqué, day agir à travers des faits yu nekk yu ñuy juger après. Wala ñuy après. Xëy na nag, xëy na dinañ ko ci boole ci li nga xamante moom la ñu àtte. Après nag ñu rendre compte comme ni ñu koy defee. Mais du vocation def communiqué par rapport à quelque chose qui s'est passé.
Di ko Mettitlu.
des dérives. Voilà, di ko mettitlu. Maintenant CNRA moom mën na ko def, mën na def communiqué pour wax ni ñaawlu na lii ak lii ak lii, et je pense que war na ko mën a def.